Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñu dem ci journal patriotique bi. Alors tey le mercredi, mercredi fu ngeen ko déggati rek, xalaat leen conseil des ministres. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di chef du gouvernement bi di monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, tey dañuy présider seen ñaareelu conseil des ministres depuis bi ñu faloo ak léegi. Léegi ndax liñ fay waxtaanee ak yooyu, communiqué dina génn bu guddi jotee. Bu génnee nag dinaa leen ko liiral comme d'habitude. Beneen information bi moo di tey mercredi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay def premier génnam bu officiel bitim réew. Génn boobu ndax fan la koy defee? Fi nga xamante ne moo di réewu Mauritanie. Donc loolu dafa am lu muy wane. Ñaareelu génn bi mu ngi koy def samedi, di jëm fi nga xam ne moo di réewu Gambie. Donc li nga xam ne mën naa leen ko tënkal daal ci génn boobu noonu, bu demee à peu près li mu fay doxi. Bu dee ci Mauritanie la, jàpp leen ne bu fa demee dafay waxtaanee barrage yu Diama bi, pont wu Rosso bi, li nga xamante ne mooy nan la ñuy liggéeyee mbirum exploitation pétrole beeg gaz bi, ndax ñu nag ñoom ñoo ci bokk ay intérêt, licence su pêche yi nga xamante ne dañu ko defal waa Guet Ndar yi, te foog naa ne gisuñu ci seen bopp daal, su ma juumul. Beneen bi mooy situation sénégalais yi nekk foofu noonu ci Mauritanie. Dinañ waxtaanee tamit situation bi ci sous-région bi, surtout réew yi nga xam ne dafa am ay coup d'état, lu mel ni Guinée, Mali, Niger ak Burkina Faso. Dinañ waxtaanee tamit li nga xamante ne moo di kaawu réfugiés mauritaniens yi nekk Sénégal, maanaam ay opposants la ñoo xamante ne dafa am loo xam ne neexu leen foofu noonu, nguur gi di leen traqué, ñu daw ñu Sénégal làkkatu si. Léegi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggoon na ci waxtaan ak naataango boobu nekk njiitu Mauritanie. Fële nga xamante ne moo di ci Gambie, foog naa ne su ngeen déggee Gambie rek de xam ne moo nekk ci frontière bi, mais aussi Gambie, pour nga dem Casamance, il faut nga jéggi Gambie. Donc am na ay intérêt économique, mais aussi surtout wàllum sécurité ak conflit bi nga xamante ne yàgg na loolu ay ati at, muy rébellion bi am ci Casamance. Donc wax nañ ko waxtaanee ñaari jiitu réew yi pour xool vraiment nan lañ mën a def ba nga xamante ne ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, conflit bu yàgg boobu noonu dafay jaare jeex tàkk, mu nekk lu passé. Li may mujjee mooy xaalis bi nga xam ne BCEAO jël na ko pour injecter ko fi nga xamante ne moo di ci UEMOA. UEMOA nag mooy kuréel bi dajale réew yi nga xamante ne ñoo bokk sekk franc CFA. Donc juróom-ñett lañu. Léegi nag montant bi ñu leen jox yëpp yëpp yëpp, au total 7 milliards 250 mille la. Ñu ko séddalee nag mooy ne réewu Côte d'Ivoire moom mooy jël 1696 milliards, réew Burkina jël 1283 milliards, Sénégal jël 1124 milliards, Mali jël 1164 milliards, Bénin jël 1000 milliards, Niger jël 426 milliards, Togo jël 504 milliards, Guinée-Bissau nag moo ci gën a tuutile, 39,50 milliards la ñu koy jox. Te loolu noonu li ñu ci jublu mooy defaraat économie wu réew yooyu noonu, fexe ba nga xamante ne dinañ mën a stabiliser seen réew économiquement, mais aussi am benn croissance si seen réew ni nga xamante ne noonu la koom-koom bi di doxee. Ayca, dinaa leen defal yeneen vidéo, benn bi si mbirum ministre yi nga xam ne jël nañ fonction, li ñu fa nekk di fekk ak ñoom seen, ak mbirum cinéma bi nekk di jàpp ak faux billets yeeg yooyu. Yéen yëg ngeen loolu. Ah, damay def tuuti affairage, dinaa def tuuti kaana kaa moom, foog ma commencé di ko def parce que li nekk di xew ci réew mi, c'est extraordinaire. Bu leen fàttee dem ci groupe bi ma leen wax, dinaa leen defal numéro bi tamit ci commentaire yi pour ñi nga xamante ne tayal nañu sax dem scanner benn QR code wala bës ci benn lien. Ok, ayca, à tout à l'heure.